TV El Hadj Abdoulaye Mbaye Pekh, Shamsu TV ngi noonu. Loo ñu mën a wax ci Shamsu TV, télé bi nga xamante ni tur bi Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo ñu ko jox, muy télé Serigne Thiénaba di télé diini ji yëpp, loo ñu si mën a wax moom Shamsu TV?
Xam nga lislaam a mel noonu. Boo gisee média yi bari ba tarixa bu ne am ko, dañoo jëloon média yi di ko xeexe tarixa yi. Kon bu yàlla bu nekkalal yàlla moo wóor. Boo nekkalee yàlla, loo bëgg yàlla defal la ko. Boo nekkalee yàlla, boo noppee nekk yàlla neel la. Moo tax télévision bi di télévision maam Amari Ngoone Ndaak Seck mi nga xam ni moo ànd ak maam Amad Seexu xeex Samba Sadio. Keroog bi ñu ko jamee der di saawaan, def ni baatub laa ilaaha illallaah bi tax ngeen jam ma ba sama deret ji tuuru, jigéen ñi daañu ko defee ca wàlla ndooya, sàmm yi daañu ko sàmme nag ya, sàmme nag ya. Dëkk boo dugg tey ak wata boo dugg, baatub laa ilaaha illallaah romb la. Lu dul lislaam du ci dugg. Kon na ngeen ko téye te sàmm ko te xam mooy lan. Ngeen fexe bu leen kenn introduire lu jëmul ci maam Amari Ngoone Ndaak. Ndax léegi su boo yoree média daañu jëm lu ne dugal ko ci, waaye télé bu yàlla sàkk muy wax ci yàlla ak yonent bi ak Seexu Thiénaba ak Cheikh Ahmad Tidiane, bu ci dara rax, bu ci dara raxu rek li ngeen bëgg ngeen am ko. Ndax baatub laa ilaaha illallaah boobee fokk mu am lu ko jottali. Kon buñ demee ba télévision bi di ko jottali, lam bëggoon am na ko. Li si def rek mooy sàmmal ko ko te teg ko ci yoon. Lu ngeen ci nekkit bu ngeen ma ci woo dinaa ko ànd.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.